Un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié. Le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien. Waouh, j'avoue qu'il est fort. Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.
Jambar Power, la boisson de nos héros.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare comme ni ñu leen koy defee rek chaque année. Saison bi su tëjee, ñu dem seeti ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa axlu làmbu, promoteur, manager, mbër, ba ci waa CNG bi, reporter, pour def ak ñoom li nga xamante ne moom mooy bilan. Kon xam ne nag saison bi presque tëj bi ren du tëju dara, ndax un mois la ñu am pour noppalu. Yàlla dogal na nag tey ma toog ak ki nga xamante ne moom mooy Jamaïcain, ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne moom mooy saison bi ginnaaw ba mu tijjee le 2 octobre 2022. Fallou Ndiaye tijji woon ko ba keroog li nga xamante ne moom la tëjee, tolloo woon ak samedi 27 août 2023, Ibulaay Production tëggoon ko. Jam, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet bi.
Lamine, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di sant Yàlla bu baax a baax, julli Seydina Mohamed sang-sang yi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di nuyu sama papa, sama turandoor Mahamadul Mahdi Ibrahima ak doomam Cheikh Baye Mahdi, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu xalifa général Pape Maay, Yàlla wéral cëram, di nuyu waa Touba, waa Tivaouane, waa Canaba, Cambérène, Ngor, Yoff, Wakam, Léona Niassène, fépp fu kilifa diine nekk rek maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Rawatina nag waa Touba, ndax ci màggal gi ñu nekk ñu ngi ziar xalifa général bi, di ko ñaanal Yàlla wéral cëram, woyofal yan bi ci kawam, màggal gi ñu dem feete ko ay ati ati at ci barke Seydina Mohamed. Di ziar tamit ki nga xam ne tey bi ñu màggal see Lamine moo ñu dalal, muy Ibrahima Diop ak kilifaam sëriñam sëñ Mourtala mu sëñ Modou Bousso Dieng. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko xam Mbàkke Balla, yal na Yàlla wéral cëram, ndax gis nañ ngan gi ak taxawaay bi. Waaw, macha Allah daal, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di sàkku si moom ñaan, Lamine.
Jërëjëf, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, noonu lañ koy waxtaanee. Defoon nañ ko daaw, yaakaar naa saison 2022 2023 tëj na le 27 di dimanche bi passé. Ibrahima moom moo ko tëgg. Soo ma doon tiiral bilan Jamaïcain saison 2022 2023 bi, nan nga ko gisee?
Waaw, bilan bi suñ la koy tiral, dañuy sant Yàlla d'abord, ndax bu ñu doon xool ci bilan yi diis rek, dañu doon gën a def bilan bu gën a diis bii ñu def. Waaye nag saison bii ñu génn, ku def ñaari sunte surne, santal Yàlla, ndax ni saison bi bindoo la, bëri na ay activité yoo xam ne nii dafa cancel lu bari, bëri na ay gàllankoor, bëri na ay xat-xat, ba pare nombre de promoteurs yi yokku nañ. Kon yaakaar naa ren booy compter promoteurs yi nga xam ne dañu doon def ay 10 journée sax, trois la ñu def wala deux. Kon nag bu Yàlla defee ñun ñu def ñaari journée ci saison bi, ñaari yëpp am réussite totale, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
En général quoi, noo gisee saison bi la lamb yi? Ndax yow lii nga doon xaar, am na combat yoo xamante ne tey doon nañ ko xaar mu avorté. Boo doon tirer bilan saison bi quoi, global ñëpp, lu positif la, dafa positif wala dafa?
Non, bu ma doon tirer bilan saison bi global, man dama gëm ne positiful, négatif la, ndax dañ doon xaar chaque année combat yu ëpp yi, nombre de combats su liyee bu daan tëj saaru combat yi nekk nga doon gis. Ba boo xoolee depuis mois de mars ba événement yu mag a mag a mag a mag amut. Waaye nag loolu moo tax dañuy sant Yàlla d'abord, ndax sunu borom moo xam lu gën ci nit ñi mu koy def. Ba daaw bi saison bi ubbee ak combat yi mag, loolu dimbale nañu, ndax boo xoolee 1er janvier, 12 février, mars, ay combat yu mag a mag moo amoon, moo am. Te yooyu bu amutoon, maanaam saison bi journée yu mag a mag a mag yu ñu doon xaar gisuñ ko. Waaye nag bu ñëwee journée yi nga xam ne journée espoir yi ngeen ko tuddee, mention spéciale, ay fooye falaam moo ci am. Yi ci xaw a am gàllankoor tuuti mooy yi nga xam ne nii ndog ñëw na, seeni borom pousse seeni événement, puusaat ko, puusaat ko. Dalay leer na promoteur yi nga xam ne loolu dal na seen kaw. Suñ la waxee dëgg rek, li gars yi du séntu si làmb ren amuñ ko ci, ndax événement dafa metti. Soo ko poussé ñaari yoon, ñetti yoon, dédommagé wuñ la rek, maanaam mooy Doy na waar quoi sa côté. Waaw, waaye boo xoolee daaw bi saison bi ubbee ni mu déparé bu ko tëjee woon nu ko noonu bi làmb commencé ba léegi, ren dañuy am làmb joo xam ne musul am Sénégal, ndax daaw novembre 6 novembre Papa Sow Siteu la événement yi mag commencé am ko, événement yi mag yi toppalante. Waaw, te loolu incha Allah rabbi ñu ngi koy séntu saison bii ñu jëm. Yaakaar naa daaw lépp lu ñu raté dinañ ko dabuwaat ren incha Allah.
Loolu am na solo. Wax nga ko ci sa biir wax nga ni promoteurs yi yokku nañ par rapport ak daaw. Promoteurs yi gën a bari gi pour yow luy yokku làmb la wala seen maanaam yokk ay promoteur bi seen nombre bi lu muy yokkee noonu, yow nan nga ko gisee, luy yokk làmb la wala?
Non, man jàpp ma lu yokku làmb la. Xam nga tey bu promoteur yi nekkoon 100 promoteur te ñu am benn stade, yokkul làmb wala bu yokkee làmb yokkul ñu ñun promoteurs yi, ndax nag tey nombre de lutteurs yi fi nekk bu ñu sañoon am promoteur yu baree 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 bari, waaye stade yi ñoo attanatul promoteur, ndax benn stade lu réew mi di rëy rëy benn stade moo fi def làmb. Léegi benn stade buy def làmb ñu bëgg am plus de 100 promoteurs, dimanche ak samedi yëpp boo leen compté mutul 100 dimanche. Kon maanaam déjà pertement day ñëw. Ndax lu tax pertement di ñëw mooy di nga gis ko tëgg sa événement li nga ci bëgg a def doo ko ci mën a def. Di nga gis koo xam ne da doon dagg licence 300 000 par an di ci tëgg 4 journées, 5 journées, ren da ngay dagg licence benn journée nga ciy def. Loolu nag dañuy lancer appel solennellement CNG, liñ naan ku yokk core dolli ñeex, ku am gan di nga comme ni ne ko waaw yokk sam ñulut yaa ngi ne wala nga tëddaane am na nuñ koy waxee. Léegi CNG comme promoteur dañu doon dagg licence di am ay 4 journées, 5 journées, ren da ngay dagg licence benn journée nga am, wala sax benn journée bi ngay am du la gënal. Ñoo leen lancé appel ñu xoolaat mbir mi, ñu wàññiwaat licence yi wala frais d'organisation yi ñu gën ko xoolaat, ndax nag dagg licence am ci benn journée dafa metti te presque fa lañ jëm, ndax li mu yokkoon daaw sax ren lay gën a yokk. Dañuy ñaan nag pour mu gën a yokk, ndax làmbu wax ci yombul, ndax boo ci waxee rek ku ci nekk am na fu mu koy gisee. Mbir mi séntu asamaan la, jarul puusante, fu waay taxaw di nga gis. Waaye mbir day toll foo xam ne ñun ñu ci nekk, ñun acteurs yi, dañu war a xoolaat sunu doxalin, xoolaat loo xam ne moo ñuy arrangé ñun ñëpp. Tey Lamine, buñ ne caméra taxaw fii di filmer di jaay dox na, boo koy def di ci am loolu ak loolu, bu 100 personnes ñëwoon dayo bi day wàññeeku. Te làmb tamit foofu la, ndax heure bu buñ gënee bëri xëccoo bi dina gën a bëri, te date yu ñu soxla duñ ko am. Ah, ndax nag amateur bi fekkee chaque jour chaque jour bu demee ba mercredi sax day jeex, bu yàggee amateur ci boppam ñi nga xam dañuy seetaan dootuñ ko mën, dañuy màndi làmb. Ndax bu njëkk mën nga dem dimanche làmb noppalu beneen dimanche. Léegi boo xoolee saison bi ñu génn amul benn dimanche bu fi nekk bu sommé amu fi. Dimanche bu jot làmb day am, samedi bu jot làmb day am, dem na ba mercredi yëpp làmb day am. Te ren ji ñu jëm si lay gën a pire. Kon nag mbir moomu noonu war nañ ko xoolaat, xoolaat ñu neen suñu biir daal nan lañ koy doxalee.
Ren Jamaïcain ñaata journée nga organisé?
Ren Jamaïcain deux journées la def, deux journées. Décembre laa tëgg, la 11 décembre saison bi tijji. Munoo am date bala 11 décembre. Nga jugee le 11 décembre ba le 13 août munoo amaat date. Te le 13 août bi sax da nga ci jaayante pour jot si. Kon loolu moo lay war a xamal ni mbir mi doy na waar.
Jamaïcain moo préféré def ñaari journée wala problème mu date moo ko teree tëgg?
Problème mu date moo am problème mu date lamb ji, ndax bi saison bi tijjee ba 11 décembre amuñu samedi, amuñu dimanche. Bi ñu jógee 11 décembre mënuñu amaat date ba août. Lu tax mooy ci diggante bi gis nga xew-xew yu bari na fi. Ñu annulé événement yi. Lu baree bari tardé na fi. Moo tax juillet bi, août bi sax lañ mujj sacrifié jël ko. Loolu nag boo ko gisee du problème mu combat, problème mu date lañ am. Problème mu date, manque date moo tax ñu def deux journées.
Ok, loolu am na solo Jamaïcain, mais dañuy des ba léegi rek ci journée bi, ci saison bi nga xamante ne moom mooy saison 2022 2023. Am na ay révélation, dinaa ñëw seen diggante ak CNG, dinaa ñëw ak yow ci li nga xamante ne moom la ñu dëgg, mais balaa ñëw ci loolu sax, ñaari journée yi Jamaïcain dëgg, ndax gis na ci boppam?
Waa.
11 décembre ak 13 août.
Ñaari journée yi gis naa sama bopp 100 %, ndax lu tax yow sama diggante ak yow muy première journée bi si laay wax, ñëpp xam nañ ko. Ren bi ma commencé tëgg làmb ba léegi, journée yi ma dàqal si ren la am. Muy première journée la 11 décembre. Ñu tëgg ci làmb muy événement boo xam ne même buñ ci gañe wutoon xaalis keroog kontaan nañ. Nga doon sunu xarit, doon sunu lépp. Ñu tuddee ni drapeau mu yëkkati oto décoré la ko fi, coow li bari woon lépp. Am ñoo xam ne nii ñu ne woon géej mu am, am na ñoo xam ne bëgguñu woon mu am.
Ñii ne day am, ñii ne du am. Ñu jaayante si ba ki nga xam ne moo ko waxoon di gor, mu yëkkati caabi oto jox la. Loolu nag mbégte mënul weesu loolu, ndax oto ku koy jënd def ci ay millions. Te ku sañoon képp kuy sa nit day yokk, day am teraanga. Kon la 11 décembre bi moom journée bu ma marqué la. Làmb ji ñëw neex, réussir. Ba mooy première journée bi. Ñu jugee ko ci jëm ci deuxième journée. Taxawal ko muy diggante Baye Mandione ak Bébé Diène. Bi ñu ko taxawalee, polémique gi bari na ci. Du combat Baye Mandione du indi dara, làmb ji nii la demee néeg nii. Gis nga fa événement bi mujjee tey, buñ ñoon dañuy compter trois événements yi dàq si saison bi, dañ ko ciy boole. Kon ren moom def nañ bilan boo xam ne wax dëgg Yàlla ak saison boo xam ne maanaam tuuti te barkeel moo gën bëri la te barkeelewul.
Lan moo tax loolu? Wax nga ko, nga ne ñu bari dañu jàppoon ni du événement. Lan nga def, yenn stratégie nga teg ba def ko événement?
Waaw, stratégie yu ñu def ba def ko événement, gis nañ ko. Muy dafa am ñaari révélation yu am ci làmb ji. Baye Mandione, dama ne 10 ans yi néew na mbër tëgg, promoteur tëgg ko gis Baye Mandione di fajaru du dem diin. Déjà communication bi ñu waroon def sax ci combat bi defuñ ko, ndax amuñu temps bi. Amul face à face, amul dara. Benn yoon la ñaari mbëri toog, te gis nga keroog moom demee, temps bi sax demeewul noonu. Bébé Diène doon def doon phénomène, am combat musul génn réew mi voyage. Ñu def tout ànd seeg suñuy partenaire jàppale ko ba mu génn dëkk bi dem voyage. Tey bu demee voyage ñëw, bi mu ñëwee Medina, la preuve, gis nga Medina dañu génn mel ni président tey mooy ñëw Medina. Dèjà ñi ko toppoon gëmuñ ko woon, dinañ commencé di ko gëm, xam ne kii am na lu ko làmb jaral. Comme commencé na teg bëtam ci kaw ba mu jaral ko muy ut visa dem di préparer ji combat bi Europe, am na fu mu teg combat bi. Baye Mandione tamit jaral na ko muy jóg fajar di dem din di entraîner lëlu. Am na fu mu jar fu mu teg combat bi. Loolu nag la ñu jël exploité ko. Yaa ngi dégg, fexe ba jël événement bi def ko événement.
Ok, loolu am na solo. La tëgg nga say yeneen moroom promoteur tëgg nañu, mais du ma la naroon laaj sax ay révélation, mais bala ñuy ci révélation, CNG diggante daaw ak ren, ndax am na ay coppite ci seen doxalin?
Waaw, diggante daaw ak ren boo xoolee, même bu fekkee am na coppite, coppite yi bariwul. Ñun ci côté promoteur yi, suñu étiquette bu ñu leen doxee moom la ñu doxee. Gisuñ ci changement. Date boo koy joxee, da ngay joxe caution 1 million ñu jox la ko. Boo tëggee combat da ngay régulariser. Boo régulariser bala avant ngay def signature di nga régulariser. Boo de régulariser mënoo def signature. Boo def signature da ngay am avenant. Boo tëggee da ngay joxe frais d'organisation, da ngay joxe reliquat. Loolu moom mos a dox suñu diggante ak CNG te ren loolu lañ continuer.
Mais loolu lu normal la wala am na yu ci normal pour yow?
Waaw, am na ci yoo xam ne wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon, dama koy wax di ko waxaat, dañ ko fi war a jëlee. Ndax nag ñun ñëpp benn lañ, te amul benn liggéey booy gis ñu ne la boo koy def balaa nga ko def da nga war a def lii, da nga war a def lii. Promoteur bu daggee licence ñëw, benn ci caution bi war nañ ko xoolaat, ndax mënoo jël 1 million teg ko benn place mu taxaw 3 mois, 4 mois, comme saison date ni mu jafee léegi. Nga war a joxe sa 1 million 6 mois mu toog benn place di la xaar. Loolu wax dëgg Yàlla war nañ ko xoolaat. Waaw, loolu moom bokk nañ ci liñ fi war a jëlee. Ndax nag man dama jàpp ne date yi war nañ ko joxe sans problème de caution, ndax làmb yàgg nañ fi, yàgg nañu joxe date yi te xam na nuñ ko doon joxee. Affaire bi c'est simple, yomb na, warul am xëccoo, warul am xeex, warul am date bi maa ko njëkk a laaj kii lañ ko jox, dañuy favoriser, amul. Situation bi ñoom dañ ko réglé woon ba pare, mu yomboon ci ñoom, yomboon ci promoteurs yi. Maanaam promoteurs yi kenn ku ci nekk sax da nga doon xam yow fan la sa date war a toll. Dañ naan sunu papa sëñ Modou Niang, yàlla na ko Yàlla yërëm. Yaa njëkk a dugg ndax yaa ëpp loo tëgg, kaay dugg. Mu dugg jël benn samedi, jël benn dimanche. Ñu ne ki ci topp def nga trois combats kaay, ku ci topp def nga deux combats kaay, ku ci topp def nga benn combat ñëwal.
Mais dégg naa li nga jot a wax par rapport ak bilan bi nga xamante ni moom ngay tiré ci CNG, liggéeyu CNG. Mais dama am ñaar yu ma ci jàpp. Da nga wax ci côté frais d'organisation, wax ci caution. Caution bi ku ne xam ne 1 million la pour ñu jox la date bi nga xamante ne moom mooy le 13 août, wala ñu jox la le 24 décembre bi nga bëgg a tëgg Bombardier ak Reug Reug. Mais est-ce que jàppoon loolu jaadu la? Parce que Jamaïcain am na ñoo xamante ne ay promoteur lañu, yàgg jël ay journée tëgguñu ci bés yooyu noonu, ak combat yoo xamante ne dañu dem bay veyu combat bi, combat yooyu mujjul am. Tapha Gueye ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, ñu ngi koy fàttali ko, combat boobu mujjeewul am, ak yeneen combat yoo xamante ne lu mel noonu am na ci. Est-ce que kon 1 million bi la CNG di laaj Pour nga teg ko foofu noonu, mu nar a nekk genre garantie, du jar a Jamaïcain mu def le tout pour organiser li nga xamante ne moom mooy journée. Est-ce que loolu tamit du jaadu?
Waaw, du mën a jaadu na, du mën a jaaduwul. Dama ne du solution, ndax nag man li may wax rek, foo gisee may waxee foofu mooy di nga gis balaa saison biy tëj, promoteur ñëw taxawal combat, dagg licence, wala boog mu joxe xaalisu licence, joxe xaalisu caution. Yow mi fi nekkoon nekk ci événement, génn goo ci. Avant ngay pare, moom day am date bu baax, yow doo am.
Moom gan.
Moom gan gi. Te ñun bi ñu ñëwee ci làmb bees, sama première année on ma date Dakar.
Mu nekkoon Gora Sock Baye Mandione.
Baye Mandione Ndar laa ko yóbbu, ñàkk date tax ma yóbbu ko Ndar. Deuxième bi, saison bi ubbi na octobre. Ba avril laa am date. Ñaata weer? Troisième bi, mars laa am date. Te léegi nii loolu amut. Ndax loolu bu ko gis CNG am réglé woon nañ situation bi, coow du am.
Boobu temps Alioune Sarr.
Te tey jamono caution bi sax day indi coow, di nga gis ku ne maa njëkk a bind date bi, maa ko dugal. Te yaakaar naa situation bi lijjanti woon nañ ko, même buy caution, situation bi réglé woon nañ ko bu yàgg. Kaa yow yaa ëpp loo tëgg, ñëwal nga dugg jël samedi jël dimanche. Kii moo ci topp, ñëwal dugg jël samedi jël dimanche. Noonu lañ ko doon defee. Bu demee ba mu jeex, ñu ne promoteur yi ñëw bees, ñi ñu njëkk a daggantee licence, noonu la ñuy amee date. Promoteur yi tëggoon daaw, bu ñu jeexee dañuy jël ñi daggoon daaw licence te tëgguñoon, ñoom ñooy nekk priorité. Après ñu door a ñëw ci promoteur yi bees yi. Promoteur yi bees yi boobaa nu ñu daggantee licence, noonu lañ koy toppalantee. Di nga gis ne bu boobaa date yi dina gën a mën a gën a jaar ci yoon. Bar comme ni ma wax rek, liggéey boo dem nag am na ci. Tey boo demee ci école yi sax am na classe par classe. Armée looloo fa am, police looloo fa am, foo dem ci àdduna looloo fa am.
Nag nga ñu catégoriser.
Non, loolu moo jaadu. Du affaire catégorie sa, waaye nit munoo nekk ci benn mbir, nekk ci ay at, nit ñëw tay tay man ci am date yoo am loo xam ne yow mënoo ko ci am. Mbir warul doxee noonu. Date yi dafa am nuñ ko war a tegee, am nuñ ko war a doxalee. Man jàpp naa ne loolu mooy gën a nekk solution. Waaye même lii nii, caution yi amul problème bu ci ñëpp àndee, ñun ànd nañ ci, ñu ngi koy joxe comme ñëpp. Waaye jàpp naa ne man gëm naa ne du solution, te day indi ay problème kut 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 ci làmb. Ndax di nga ne ku ne date bi maa ko ñëkk a bind, joxe woon naa caution, dañ ko nangu ci man jox ko keneen. Te loolu yaakaar naa mbir mi bu fekkee nam noonu demee, même bu ñuy joxe caution mooy gën a jaadu, te du am benn problème du ci am.
La beneen bi mooy frais d'organisation. Frais d'organisation moom yaakaar naa ne amul yenn coppite yoo xamante ne jot na fi am depuis temps Alioune Sarr ak léegi.
Waaw, frais d'organisation moom li amoon rek mooy am, mooy promoteur bi tëgg di nga ko joxe. Soo ko joxee terewul yow lépp lu waraat sa événement yaa koy def. Ah, siège yi sax yu arbitre yi toog wala yu médecin yi toog yaa koy indi.
Yow promoteur.
Yow promoteur yaa indi police, yaa indi sapeur, yaay def lépp.
Frais d'organisation kon nuñ ko mën a dégg, ñoom lan la ñu organiser?
Man daal frais d'organisation li ma ci jàpp daal man des na maa leer, waaye ñaari daal laa jàpp ne moom lañ ciy def: arbitre yi ak médecin yi kanaa. Waaw, loolu laa jàpp ne daal loolu mooy frais de ak CNG kanaa mi témoin, xaalis bi di jaar ci loxoom, mu koy téye, ngay signé contrat. Waaw, yaakaar naa tamit loolu ci la bokk, moom mu am ci pourcentage am. Waaye leneen li ci des daal man comprendre ma lan la ñuy def ci frais d'organisation, wax dëgg yàlla.
Ok, kon loolu moom incha allahu rabbi bu ñu toogee ak ki nga xamante ne moom mooy président Bira Sène, xëy na moom dinañu leeral lan mooy frais d'organisation, ndax yaakaar naa ne nekkul ni yow yaay promoteur bi koy wax, mais dégg nañ ci promoteur yu bari ñuy wax lu mel noonu. Jamaïcain, ñu gis ay combat yu mag yoo xamante ne doon nañ ko xaar ci saison bi, combat yooyu mu jéewul am. Médical yi bari na trop ci saison bi. Saison bi moom mooy saison bi ëpp médical. Loolu tamit nan nga ko gisee? Gis nañ ni yéen promoteurs yi demoon ngeen CNG pour joxe fa li nga xamante ne moom mooy ay proposition par rapport ak loolu. Yow noo ko gisee ak loolu noonu fan la toll?
Waaw, ni ma ko gisee mooy chaque jour dama ko yàgg di wax, man du ma ne benn mbër blessé wut, ndax tamit doomu aadama da ngay respecté doomu aadama. Nit ki moom moo xam état de santé am, moo xam wér-gu-yaramam. Tey man mi toog fii di wax ci micro yi sax 100 % tey wéru ma, ndax nit mën nga bañ a wér sax nekk say activité, seede yàlla. Ba lenn rek laa xam ne moom munuma ci ànd, te am naa droit def constat bi. Yàgg naa ko wax, dama koy waxaat tey: 2006 ba 2016, 10 ans, 3 médical laa gis ci làmb. Diggante bi médical yi du jeex. Damaa jàpp bu fekkee jamono ba mbër yooyu dañoo gënoon a wér.
Wala dañu doon gën a entraîné lu ñuy entraîné wu, ñi nañ gën a xoolaat seen taxawaay. Su fekkee ñooñ seen lekk la woon, si lekkin bi nañ gën a xoolaat, mbëri nañ gën a xoolaat li ñuy lekk. Su fekkee ci hygiène de vie noppalu, mbëri nañ gën a xoolaat seen récupération. Ndax jamono ji ay tik boobu ay TikTok amul, Instagram amul, WhatsApp sax bariwuloon. Comprendre nga? Téléphone allo ngay def allo, Viber moo fi amoon.
Wala Facebook.
Wala Facebook. Léegi nag application yi bari na. Su fekkee da nga bëgg a taxaw nekk ci application yi bu ne nga seetaan, doo récupérer, bëgg a entraîner, pour nga am blessure da lay yomb. Man constat yooyu laay def. Wa ilaa jamono jooju noonu, est-ce que def naa benn constat, njom gënutoon a am ci làmb ji ak garmi? Ndax nag da nga naan gis mbër bëree ba pare yëkkati mbaggam ne xoolal lii dama koo gaañuwaale.
Yàgg naa am.
Di ko bëree waale, ñëpp ñëpp dar seen gémmiñ am ndam.
Wala nga ne dama dem jël perfusion pour ñëw.
Pour ñëw bëree am ndam, waaye léegi déggatuma ko. Mbër mu daa bëree ba pare ne damaa mu ngi nii damaa gaañ wala damaa dammoon di bëree waale, gëj naa ko gis ci làmb. Man nag dama jàpp ne bu njëkk jom ji moo bari woon, léegi jom ji xaw a wàññeeku. Question laay posé. Ma ñëwaat di posé beneen question: jamono jooju site internet yi bariwutoon. Est-ce que léegi site internet yi bëri te portable yi bëri, TikTok yi, booy tëgg làmb ku ci nekk ñëw di filmer, taxul tamit mbër yi doon jël sacrifice yooyu bañ koo jël? Ndax bu ñu daanoo léegi chaque une minute bu nekk da ngay daanu. Gars yi dinañ la TikTok saboté la, ñi ree la, ñi montage la ay affaire. Est-ce que du loolu tamit? Question laay posé. Ba daal solution yi mu ngi fi, ndax ñun ñi nga xam ne du ñu mbër duñ dara, ku ci dem ci médecin mu xool la léegi dafa la médical 2 semaines repos. Kon dama gëm ne affaire bi affaire de jàmbaar la ak jom ak am looy jomb am looy bañ. Waaye mbër mu ci dem, surtout ponkal yi contact di dalante, ku ci dem hôpital ñu defal la médical te kenn mënu ko dindi. Ay nañ yóbbu fii ci médecin bi mu xool ak dama ne loolu lépp du solution. Dama gëm ne mbër mu bëgg a yàq combat am ci ay médical dina ko yàq, te même buñ ko saytoo ci yoon day am ndam, day am dëgg. Ndax ñun kenn wérut, rawatina ñuy dalante di contact, di dem salle di yëkkati weñ. Ku xam lu ci sport dëgg day leer na gars yi dañu am ay blessure, surtout yenn mbëri loo def 10 ans, 15 ans yaa ngi ciy bëgg a jëm mag. Waaw, pour nga am ci blessure day yomb. Léegi nag man benn solution rek laay gis, ndax nag nit ñun ñëpp dañu war a am xolu yërmande. Nit du gaañu sax nga ne dafa war a fay dara wala dafa war a def lii, waaye active bi mën nañu teg plan boo xam ne mbëri dootuñ ci loru, ñun dootuñ ci loru.
Njàmbaar gi dana dellu si.
Dina dellu si, ndax nag heure bu mbër gaañoo lor na moroomu mbërëm, nim lor promoteur. Kon mbër mu gaañu bu mu jël suñu wax moomale ko boppam, na mbër mu gaañuwul na xool ci mbër mu gaañuwul. Man dama gëm ne comme làmb, heure bu promoteur yàqee événement jàmbur ci ay tayefam, bu leen dédommagé wul duñ bëree. Kon jot na tamit ñu yóbbu affaire bi foo xam ne ñaanuñ benn mbër blessé, waaye promoteur bu joxee caution def li mu war a def yëpp, promoteur bi dem na ba da ngay joxe caution bu làmb ji tëggul nga perdre sa 1 million yi. Est-ce que jotuñ kon mbëri di am caution? Question laay posé rek de, ak idée bu ma jàpp ne lii buñ ko defee mbir mi dina baax. Mbër mu ci amati combat, ñu ne combat bi taxaw na, promoteur bi fay na ñaari mbëri ku nekk 10 millions, ñu ne mbër mu nekk na fi bàyyi caution 5 millions ci kase bi. Date bi ñu la jàppal boo ci bëriwut, sa adversaire am na temps, promoteur bi am na temps, da ngay perte caution boobu comme ni ñu ko defalee ci promoteur yi. Yaakaar naa bu boobaa mbir mi dina sensé. Képp ku dugalati médical rek dalay leer ne lii médical bu dëggu la. Ndax nit nag du indi médical boo xam ne leer na ko bu ko indee dina ci perte 5 millions wala 3 millions wala 1 million 500 di ko indi si ay caaxaan. Man jàpp naa ne loolu comme solution lay doon. Bon nit ñi gaañu, ñu ne mbër ñi gaañu dañuy tappale. Man gëwuma tappale ci gaañu gaañu, dëgg rek laay wax.
Mais waxu 25 % bi ngeen doon proposé waa CNG ba, xaw ma fu mu jóge woon, parce que déggoon naa ko nag 25 xaw ma 15 %, loolu lan la woon?
Waaw, 25 %, 15 % yi comme idée yi rek la. Dafa am ñun proposé loolu ne mbër mu ci yàqate événement jàmbur dañu war a wàññi sa reliquat 25 % joxe dédommagé waa ji. Moog li ma wax lee benn idée la. Caution nañ ko def caution comme promoteur yi caution lañ leen tegal. Promoteur day jox caution, bu tëggul day perte datam, perte 1 million am. Bu tëggul ci coobereem day dédommagé mbëri wala mu perte ay avance am. Kon mbëri bu ñu yàqatee journée promoteur yi war na mën a am lu jógee si ñoom dem ci promoteur bi. Kon promoteur côté boobu kenn protégé wu ko, mooy def communication am, def publicité am, def lépp, yàqule dara du la ci fekk. Beneen bi tamit boobu waa CNG laa koy adressé, ndax CNG mooy état, état bi moo leen fi teg. Su fekkee heure bu promoteur Joxe caution bu tëggul date bi si coobare boppam, bu ko tëggul day perte 1 million yi. Heure bu état annulé tey événement jàmbur ak jaarale ko ci CNG, war nañu fay promoteur bi. Lii mooy jaadu, ndax nit ki mënul def communication am, fay publicité am, fay lépp, dem bañ na suba la journée, benn émeute am ci dëkk wala dara xew dëkk bi, ñu ne annulé nañ événement am te dara du ko remboursé, dara du ko ci fekk, lu jaadu. Waaw, promoteur yi fu ñu jaar ren, bu ñu demee ñun dinañ leen proposer loolu, ñu xool yan pexe la ñuy protéger promoteurs yi. Man promoteur des nañ leen a protéger. Te ñooy bailleurs yi, ñooy génne seen xaalis di ko def ci làmb, Lamine.
Ok Jam, loolu am na solo. Ba léegi rek damay des ci ak yow ci làmb en général, saison bi. Gis nañ ni tamit daaw doon ngeen kaas benn affaire, muy heure bi ñuy siffler premier combat bi. Ñu defoon ko daaw 16h30. Dafa mel ni ren CNG dimbali nañ leen ci loolu, def ko 17h. Yow sax sa combat bi moom fexe nga ba ñu yóbbu ko 17h30, xaw ma 18h moins 15. CNG fekk si woon nañ leen ci li ngeen bëggoon daaw.
Waaw, daaw tegoon nañ solution ne ren combat yi 17 heures, 16 heures lañ koy soufflé ndax day guddee. Daaw boo xoolee ren ba tey loolu moo nekk ci texte yi, mooy moo valable. Arbitre di heure bu 4 heures jotee dañuy soufflé seeni combat, waaye léegi la ñuy génn pour gars yi waaj pour souffler. Waaye léeg-léeg da ngay tëgg làmb, Yàlla da lay dimbale. Moment bi arbitre di war a génn day tombé mbër mu mag bu ñëwee ci biir géew bi, mbër mu mag bi dafa yàgg. Comprendre nga? Beneen mbër ñoo fekkaat ko fa. Léegi loolu bu dalee sa combat, loolu mën na la dimbale sa làmb nga am benn kiiw, waaw, ndimbal la, kiiw une heure de temps ak yeneen yoo xam ne nag moom ay code la ci biir làmb, ay secret la yoo xam ne léeg-léeg promoteur bi mun na fexe ba làmbam, xam nga, mbëri seen tuus yàgg wala mbëri préparation yi, mbëri guddeel làmb ji. C'est que da ngay tëgg yenn combat yoo xam ne léeg-léeg prix bip moo tax man nangootuma ko ci làmb. Mooy pexe yi ma lay wax, maanaam su fekkee dañ ne làmb ji 4 heures lay commencé 30, nga boole ñaari adversaire yoo xam ne dañ ëppante, combat bi ñëw matul une minute, balaa 4 5 heures 35 combat yëpp mën naa jeex. Moo tax man léegi adversaire damay xool ñaar ñoo xam ne leer na ma tolloo nañ, ñi gàtt gàtt balaa ñoo daanante dinañ jëre benn 5 minutes. Man balaa maa kontaan sax mbëri di mi-temps, ndax loolu surtout combat yu njëkk yi. Combat yu njëkk yi moom bu ñu ñëwee daanante daanante yu gaaw, du ma kontaan si ñoom, ndax day tax sa temps làmb gaaw. Te nag naaj bi day tàng léegi, Lamine.
Naaj bi day tàng.
Nit ñi dañuy añee seen kër noppalu, te bu ñu ñëwee ci stade bi gis dajeeg supporter ñu ñibbi, dañ naan làmb ji lu ci des bareetul. Am na ñoo xam ne heure bu ñu ñëwee fekk mbëri tous ba pare duñ dagg billet. Am na ñoo xam ne heure bu ñu ñëwee fekk ñaari combat bëree ñett duñ dagg billet. Te ñun côté boobu moo tax ñu koy kaas. Waaye bu nekku doon loolu, ku sañoon teel a tëgg làmb, amateur yi teel a ñëw, teel a ñibbi.
Mais lan moo tax point boobu ba léegi rek continué ne woo leen di ci waxtaan ak CNG, ñu leen dimbali, même bu fekkee mbër bu mag duggul ci géew bi sax, ñu leen di dimbali 5 heures ñuy siffler premier combat wala 5 heures quart?
Man wax dëgg Yàlla dama jàpp ne souffler premier combat 5 heures jaadu na, ndax nag sport bi du problème mu guddee. Ñu gën a jàppale promoteurs yi. Loolu nag état bi lañ koy sas, ndax promoteur bi heure bu tëggee làmbam jël sécurité, état bi war na xool mbëri côté yu ñu dëkk, ndax ministre de l'intérieur ak directeur sécurité publique ñoo yor sécurité réew mi. Su promoteur bi tëggee làmb jël nombre de sécurité pour stade bi, war nañu jël benn nombre effectif boo xam ne dinañ génn patrouille ci côté yi mbëri dëkkee ak côté bi nga xam ne bu làmb jeexee fa lañ jëm. Waaw, waaye bu ñu bëggee jël lépp te ku sëf ko ci promoteur bi ne làmb ji dafa war a teel a tas ndax bu làmb jeexee guddee leneen ak leneen la, dama ne sport yëpp a yem ci réew mi. Football day dem ba minuit, làmb war na mën a dem ba minuit. Football day guddee, làmb dafa war a guddee. Ñuy dem football ñooy dem làmb. Supporter yi benn la, ñooy dem nawetaan, ñooy dem lépp. Affaire bi du ci làmb, affaire bi ndaw ñi ci réew mi la. Nañ xoolaat foofu affaire bi bu baax a baax a baax. Waaye bu ñu bëggee jël ne làmb dafa war a teel a tas, dañ ko war a teel a souffler si 4 heures, 19 heures dafa war a jeex, te loolu taxul làmb jeex heure boobu. Làmb wërsëg la. Teel a jeex ak ñàkk a jeex yëpp ci sens la rek. Làmb mën nga ko sauver sa 4 heures mu dem ba 23 heures. Ça dépend ci combat yi ak mbër yi.
Ok Jam, loolu am na solo, mais leneen loo xamante ne doon nañ ko gis muy ay face à face, face à face yu neex, mais léegi dañuy gis ni face à face yëpp arène nationale lay amee. Bu ñëwee dañ naan, même bu amee feneen ci télé, dañ naan mbër bi benn nit kese lay àndal. Charme face à face, Jam, gisoo ne am na ak coppite, maanaam amul changement ci làmb, cafka bi mu amoon ci face?
Waaw, làmb lu ci génn dafa bari, ndax face à face beneen affaire la doon doon.
Événement la woon.
Événement la doon doon, nga jël face à face, mbër mi départ, fan si club bi fa lañ doon commencé. Gunge seen mbër face à face, ñëw rythme bi koñ bi ne kur. Loolu dafa am sarma bu mu doon yokk ci làmb.
Waaye nag gars yi dañ ko dindi léegi ci làmb, ndax nee nañ face à face yi supporter dañ koy yàq. Loolu moo tax CNG indi règlement bi. Ba règlement bi daaw lañ ko fi teg. Gis nañ ne wax dëgg yàlla xaj loo ko bañ bañ bu séñee ne ko sa bëñe weex na. Bi ñu tegee règlement ba léegi am na lu muy def tamit ci làmb, ndax face à face yàquwul. Te équipe buy gagné kenn du ko changé. Waaye nag nañu ci gën a dimbali ñun promoteurs yi, ndax ñun nekkuñ fi di tëggal face à face benn mbër di ñëw beneen bi du ñëw.
Waaw.
Loolu moom mooy solution boo xam ne dañ ko war a xeex saison bi ñu jëm. Buñ ko xeexul amul benn promoteur boo xam ne war nga def face à face di jëlate ay sécurité di finance sa xaalis te sa face à face du am. Loolu dafa war a dakk, ndax mënoo wax ni ki ne ko boo amul avenant doo face à face, mu ñëw signé avenant, nga ne ko boo jëlul sécurité doo face à face, mu jël sécurité, nga ne ko boo ko deful place bu fermé doo face à face, mu defee ko salle fermée, te loolu lépp xaalis sa koy def. Face à face jot benn mbër du ñëw te dara du ko ci fekk. Loolu dafa war a arrêté, dafa war a dakk. Su fekkee loolu mënul dakk, promoteur bu nekk mën nga continuer def say face à face ni nga ko bëgg a defee. Ndax nag làmb dafa métti, làmb du ay caaxaan. Waaw, gis naa sa mbër yoo xam dañoo ñëw ba ci buntu face à face défier CNG en direct, ñoo leen dugg leen, ñu ne duñ dugg te ñu ànd ak duggul, te règlement ko wax. Promoteur bi keroog mooy victime. Promoteur bi lan la ci gagné? Moo fay fi mu war a defee face à face, indi sécurité, defar blouson am, ay sponsor am wala ay téléspectateur am toog di ko xaar, benn mbër bi ñëwul. Dal na ren ay promoteur. Kon règlement boobu na CNG taxaw, su fekkee ne mënuñ ko teg ba pare assuré ko, nañ ko fi jëlee. Xool nan la ñuy defaraatee face à face. Waaye mbër mu ne yow kenn dugg doo ànd ak kenn, wala mbër mu ne kat ñi may la kenn nit, man d'accord naa loolu. Ndax mbër mu dugg ci làmb am na ku lay teel say bagage. Waaye bàyyi mbër moom kenn kundung na ko yow kenn rek kay dugg, loolu wax dëgg yàlla ñu ngi leen lancé appel ñu may leen mbër bu nekk benn nit pour bu ñu ñëwee di leen teel seen i bagage.
Ok Jamaïcain, loolu am na solo. Damay des ak yow rek ci promoteur ak yenn jafe-jafe yi nga xamante ne gis naa ne promoteur yi ñu ngi koy dund léegi, muy sponsor, wàllum sponsor. Amatu leen sponsor, moo xam ñi mag ba ci ñi ndaw. Benn Gaston nga fi gis muy am yenn sponsor yi wala Gaston Production. Jamaïcain tey benn kanji lay am mu jàppale ko ci bësam, wala benn Catalina mu jàppale ko ci bësam. Sinon yeneen drapeau yi Jamaïcain di tëgg yi takk yëpp ay xaritam ñoom ñooy moom société boobu noonu. Moo xam tey benn Xelcom automobile la, moo xam benn may bala nga ñëw takkal ko drapeau am. Sponsor yi am solo yi nga xamante dañ doon génnee benn 5 millions, 10 millions, 15 millions, 20 millions ba 100 millions, ba léegi Jamaïcain promoteur yi utuñu ci solution pour ñooñu ñëwaat. Làmb moo yàqu, promoteur yi tey ñoo amul tey charisme bi ñu war a am, relation ngeen amul wala lan la?
Waaw, loolu balaa ma koo jiñ kenn dawar promoteur yi laa koy njëkk a jiñ benn, ndax promoteur bu nekk bu sañoon am sponsor. Bot yaakaar naa li ma wax rek, sontu asamaan jorul puuxante. Promoteur man dama jàpp ne tey war nga dugg ci benn société ñu lay sponsorisé nga yaatal dugal ci ñëpp, ndax loolooy doxal làmb. Waaye da ngay dem ci sponsor sa morom ñëw fa sax ngeen yàqante. Te làmb la may wax rek du dara, dafa war a jeex fi la war a dañ koy dafa day jeex. Làmb moo ñu war a boole, dañ ko war a rafetal. Beneen bi promoteur yi di def leneen loo xam tamit bu dakkul sponsor du bari ci làmb ji, mooy maanaam munoo fekk Lamine mu tëgg Modou Anta ak Jamaïcain, yow nga jël Modou Anta jox ko Mansour, mooy wut sponsor ngay wut sponsor, sponsor bi day jaaxle. Danaan événement yi nan la demee. Sponsor bi buy jox mbër mi, buy jox xaalisam di ko def ci làmb, dafa bëgg événement bu concret, événement boo xam day am ligne de communication. Fii lay commencé, fii lay yem. Waaye bu fekkee yóbbu nañ ko présenté ko ñaari mbër, mbër bu ci nekk lekk avance benn promoteur. Loolu moo war a njëkk a jeex ci làmb. Loolu daf fi war a jógee. Lamine nañ Ñaari mbër yi bokk ku leen tëggu, loolu dafa war a jeex ci làmb.
Ñaari mbër mu ñu bokk ku leen tëggul. Dafa war a jeex, waaw.
Te loolu promoteur yëpp a ci war a am fulla ak fayda. Ndax nag wax dëgg yàlla, mën nañu xëccoo ñun ñëpp, waaye bu kenn amee ñëpp a ko war a jàppale ba mu génn ci. Waaye nga tëgg sa mbër jox ko avance.
Dinañ ci ñëw loolu jëm.
Keneen jóge bëgg a jógee ci gannaaw di ci jaar, loolu bokk na ci Liy dawloo sponsor ci làmb muy benn.
di dawloo sponsor.
Bokk na ci de. Man constat bi ma def loolu si la bokk. Boobu mooy benn. Ñaar, état bi fi nekk ñoo war a jël seen responsabilité wax société yi fi nekk ñu sponsorisé
sport.
Sport. Xam nga lu tax nag état bi amul sañ-sañ wax ko société yi? Ndax moom da koo defut. État pour mu forcer société bi nekk na leen jàppale sport, état moo war a njëkk a jàppale sport. Ndax ñaata société nationale ñoo ne ci réew mi, nekk ci bànqaasu état te jàppale wuñu sport?
Société yooyu rek mun nañu doxal làmb. Société bu nekk mën nañ la booleeg benn promoteur ne la sponsorisé ko ci année bi. Ku ci nekk mën nga dem ci promoteur te société yi duñ jeex. Promoteur bu nekk war na mën a am ñaari société état yu la jàppale. Bu boobaa nag société étrangère yi door a ñëw ci dugg ci làmb. Waaye ñoom produit yu ñu am buñ ko téye, est-ce que mën nañu forcer beneen produit mu dugg ci làmb? Te ñenn ñi, ñenn sociétés yi nee nañ bu ñu ñëwee ci làmb, heure bu ñu xëyee dugg ci làmb, bu ñu xëyee gars yi dañ leen sonal ak ay taxes ak ay impôts yu dul jeex. Moo tax ñu daw. Man am na ay ñu bari ñu ma ko wax. Ne ma soo gisee sawar ci làmb, heure bu ñu ñëwee ci làmb rek gars yi dañuy indil ay redressement impôt. Kon loolu tamit moo tax ma ne problème sponsor kon ci état bi la des. Bu état bi bëggee léegi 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 promoteur yëpp am sponsor. Boobu mooy beneen bi. Beneen bi mooy loo bañ seen morom da koy nangu.
Waaw.
Da ngay gis sponsor bu leen génnee ay centaine de millions di ko ci def, léegi ay weccat lay génnee di ko def ci làmb. Ndax soo ko jëlul sa morom ay dem, wala promoteur sponsor yëkkati ay millions di la ko jox, am ko dem ci biir suuf ne ko loo ma jox ma defal la. Man loo ma jox ma takkal la. Léeg-léeg nga dem société bu mag mooy la man nangam laay joxe, doo ko gëm. Boo ko bañee nit ñi dañ koy jël. Lii tamit problème la. Kon ñun promoteur it benn côté bi part état la, benn bi si ñun la.
Manager yi nag ndax war nañ leen changer wala war nañoo changer seen doxalin?
Waaw, man idée bi may am rek, xam nga Lamine, ku lu tukki doo xam fu dëkk neexee. Man dama yàlla daf ma dimbali ma tëgg làmb Sénégal, tëgg ko Gambie. Sénégal njëkkee Gambie gàtt gàtt lu ëpp 60 ans ci bëree dóor. Gambie làmb bëree dóor mu ngi fa njëkk am 2012 la 4 mars. Mbëri fi jógee dem bëree ji Gambie, Sénégal fii lañ jógee ànd ak seen i ménagère. Arbitre yi fii ak règlement yi nekk CNG moom lañ jël dem translate ko anglais, moom la ñu utiliser Gambie. Kon tey bu Gambie demee ba Gambie di teg ay idées yoo xam ne ci wàllu làmb ñun mënuñ fa yegg wala mënuñ ko teg yaa quelque chose, ñu ngi dellu ginnaaw. Gambie tey boo demee ménagère bu nekk ci benn écurie la ne. Loolu bu ñu ko defoon situation bu bëree baree baree bare lu bari dina sensé làmb. Ménage écurie bu nekk am sa ménagère bu bopp, loolu mooy yoon. Ba su fekkee ménagère bu mu neex nga dem engagé fii, engagé fële, ba pare ñoom ménagère yi fexe nañ ba suudewu ne ñoom ku ñu dugalul doo am carte ménagère, wala boo amee carte ménagère ñu boycotté la. Pourtant promoteur licence 300 000 la ñuy dagg te mënuñu am loolu. Est-ce que tey promoteur yi mën nañu am sañ-sañ ne ñoom ku ñu accordé wul doo doon promoteur? Te CNG ñoom protégé nañ ménagère yi ci loolu ba ménagère loolu la ñuy doxal. Ku ko fi deful dañuy aj sa écrit. Te loolu CNG moo ci ànd, ñoom la neex. Kon nuñ protégé côté ba ménagère yi, su promoteur yi ne woon promoteur buy ñëw dagg licence da ngay jaar sunu biir.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Bañ accordé, bañ d'accord la ko nga dagg licence.
Mais kuréelu manager yi benn, mais kuréelu promoteur yi 30 la.
Waaw, 30 la, looloo ko waral. Maanaam ku jóg ne day créer kuréelu boppam, loolu mooy problème bi. Ba lii nii Gambie nii la ñuy doxee, écurie bu ne benn ménager lay am, problème bi bariwul.
Loolu solution la.
Gambie amul joxe frais d'organisation te lamb yaa ngi dox.
Loolu solution la.
Gambie amul indi fay médecin te lamb yaa ngi dox. Sapeur ak ambulance sax CNCB la koy indil. Fédération bi te lamb yaa ngi dox. Teg nañ ay conditions yoo xam ne Lamine même dañuy accompagner promoteur bi moom boo tëggee événement ñoo xam ne événement bi événement bu dox la, CNG bi teg na léppam ci yoon ba yaakaarul ci promoteur bi sax pour reliquat. Maanaam ñoom seen lépp amul joxe xaalis, banque lay dem. CNG bi dafa am compte banque boo xam ne bu saison bi tijjee moom lay tiire tegal ko askan wi. Lii moo duggoon, lii moo génn. Avance su mbër buy jënd licence banque lay dem, promoteur banque lay dem. Lépp ci compte ngay versé, ñu jox la reçu. Nga indi ñu door a jox licence.
Ok Jamaïcain, loolu am na solo. Ban journée moo la gën a marqué ci saison bi? Journée boo xamante ni peut-être sax mën nga bañ a nekk sa journée comme mën na nekk sa journée, mais ban journée moo la gën a neex ci saison bi? Ci bëri ambiance.
Ci bëreeg ambiance. Bébé Diène Baye Mandione wax dëgg yàlla neex na ma, waaye journée bi ma gën a neex mooy le 11 décembre diggante Zambala ak Boy Faye, ñaari bëre simple ñi booy leen combat bëre dóor, lamb ji neex fees, parrain bi ñëw ànd ak jabaram décoré sama xarit bi oto. Boobu ma gën a neex saison ren bi wax dëgg yàlla.
Ban espoir moo la gën a marqué?
Si saison ren bi, ah, Diop 2 ci la bokk. Diop 2 moom bu ñuy wax espoir bu marqué ñi ñi rek ren, borom soow mi bokk na ci, kenn mënu ko cee génnee wax dëgg yàlla.
Soo doon joxe meilleur lutteur ren, kan nga koy jox?
Bu ma doon jox meilleur lutteur ren, kan laa koy jox? Meilleur lutteur ren ci grand combat yi, Bébé Diène.
Moom ngay jox meilleur lutteur.
Waaw, ndax grand combat la bëre, bëre ko bëre bu neex te gaaw, te suma juumul ba mënoon deuxième combat am ci année bi, waaw.
Mën naa ko jox, waaw, mën naa ko jox, waaw. Moom laa jox meilleur lutteur.
Meilleur promoteur.
Meilleur promoteur, Jam Production. Ah Lamine, ñaari.
Daan du jéggi ndox wala lan?
Daan du pax du jéggi ndox. Damaa def ñaari journée yu am solo ci année bi. Damaa def ñaari journée yu am solo. Le 11 décembre ak le 13 août. Du ma ko jox kenn. Boo ne ma nag deuxième, mën naa tànn kenn, waaye maire bi man la. Waaw, meilleur promoteur moom 2023 bi moom kenn mënu ma cay génnee. Xëccoo ma ko kenn tamit.
Ku ko laal nga dagg loxo.
Ah, looloo am, looloo am Lamine, ba pare taxawal dallinkoor goo xam ne nii instant yi ñu ngi koy waxtaanee.
Foofu laa bëgg a ñëw ak yow, muy combat bi nga xamante ne moom moo war a am le 24 décembre, incha Allahu rabbi, arène nationale. Ay combat boobu Reug Reug Bombardier, Bébé Diène Ama Neex. Mu mel ne nag lii la Babacar di wax jukkoy ndew ndu réew ndew rugru feeñ na ci combat boobu noonu, Bébé Diène Ama Neex. Jamaïcain, waxaale bi xaw na yàgg. Lan moo tax loolu par rapport ak combat Bébé Diène bu njëkk bi nga ko bëggee taxawal?
Waaw Lamine, dañuy sant Yàlla bu baax, ndax le 24 décembre dama taxawal Bombardier Reug Reug. Nga dékk ma micro, may la Lamine, bis ma paree ci Bombardier dina xam ne ñu ko doon tëgg ñoo ko joxul cër. Waaye man maa demandé nañ ma yokkal stade bi, dama koy feesal. Te nit ku nekk da nga war a am vision, am gëm-gëm, sa kàddu nga respecté ko. Li ma waxoon keroog l'amiral mois de mai, la 3 mai ba tey jóguma ci tànk yooyu laa nekk. Ndax nag bëgguma di waxantu pour buzz. Bëgguma di wax pour waxu waxu caaxaan.
Wax day tungam seen.
Waaw, bëgguma sabar yi tàkk rek sa nopp yi riir nga nange nange ñëw jël ay engagement. Man doxewu ma noonu. Man ay sabar yu dóor yëngalu ma. Jógee ci riiram avion gëlëm yëngalu ma. Man lépp lu may def damay toog xalaat ne lii fii laa bëgg a jëm ba pare door ko wax. Te bu ma ko waxee tamit ci tracé boobu laay tegu. Moo tax keroog ba ma koy wax ca l'amiral la ma waxoon jóguma ci. Incha Allahu rabbi, la 24 stade bi dama koy tëj. Moo tax ma indi ñaari grand combat tey, loo xam ne kenn sañu ko wala ku ko defoon da nga koy partagé. Ndax Bébé Diène am na ñu ci doon dox ñoo xam ne grand combat lañ ko bëggoon a def. Kon su Yàlla doxee ma jël ko ne ñaari grand combat laay indi: Bébé Diène Ama Neex, Reug Reug Bombardier.
Daa am ñu ko doon dox moom Bébé Diène.
Waaw, bari na ñu ko doon dox. Ba wax dëgg Yàlla dama koy félicité, xam ne gor la, jàmbaar la. Bañu ma loolu, lamb loolu da ci war a am. Lamb na ñëpp ànd dox, waaye bu kenn amee na ko ñëpp jàppale, loolu mooy yoon.
Mais loolu su amee, ndax du teg promoteur pression mu yokku cachet, fay lu mu warul?
Waaw, loolu da ciy am, waaye man wax dëgg Yàlla dama koy seqal ñoo xam ne ni góor la. Man Lamine, lépp lu ma dem ba xalaat ko ci làmb ni lii laa ko def rek, am naa yaakaar ne su ma ko defee du ma ci gaañu. Ndax nag nit li mu ko jaral ba li nga xalaat wala li nga xas communiqué mu yàqu na la ko jaral mu am. Ndax Bébé Diène dafa bëree ba pare, ma toog ci plateau bi ne kii de su ma rusoon ay stafam ne combat am taxaw na. Loolu boobu képp ku déglu loolu war naa xam ne kon bëggaat naa ko. Man sama nawle promoteur bu tëggee mbër sama xam di ko bëgg a tëggaat, dama koy rus a waxaale. Xaw ma lan la quoi, ndax nag dama bëgg ñuy ànd ànd nawle, te nit ki waroo ànd ak nit muy wax te doo wax, te man damaa bëgg ko wax ma wax. Moo tax, waaye loolu taxul gars yi dañoo dëgër bopp. Ñëpp a ci nekkoon di ndaw ruut, waaye terewul man moom yaa ma gën a xam, damaa bëggul defet. Waaw, moo tax.
Nga toog ci stade bi déclaré combat bi ni combat bi taxaw na, ba ñu taal kii écran géant bi, affiche dawal affiche bi, te boobu combat bi taxawagul, signé goo, joxe goo avance bi. Lan moo taxoon loolu noonu? Te boobu balee te yaakaar naa ne moment boobu noonu promoteur yi ñu ngi.
Wallahi bi may ñëw maa ngi xaalis bi may wax loolu, contrat yi pare na, xaalis bi lépp a ngi ci stade bi. Maintenant moom laa dem wooy, mu ne ma du ma ko jëlee fii. Ma xalaat ne ah, comme gars yi dañ see bëri te du ma ko jëlee fii du ay wax. Bàyyil ma annoncé ko. Ma dem ne ko nañ dem plateau, mu ne ma noo annoncé, ma annoncé. Léegi loolu boo ko waxee dina tax ñi ci nekkoon dinañ reculer benn 3 heures de temps, 4 heures de temps, yow nga mën a dem signé ji. Waaye boo noppi woon mu ne du ma ko jëlee fii, nga noppi foofu coup de fil man tëgg. Te yenn différence su amee sa digganteeg nit ñi, su ma la naree bëreel bëreel la. Kon Bébé Diène, mention spéciale, di nuyu moom si tamit sama partenaire bu baax di Suisse. Waaw, mu doon netam, doon xaritam, doon doomu ndeyam, jàpp ci. Ama Neex tamit di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Fëgala maintenant agent ba nekk États-Unis, di nuyu Mbaye Diagne ménagère.
Fëgala man.
Fëgala mel mooy agent Ama Neex, ci agent yi la bokk. Waaw, Ama Neex tamit wax dëgg Yàlla bu ñu waxee mu ne ma yow jàmbaar nga, borom fit nga, borom jom nga, dama la bëgg a bëreel. Gis naa temps, waaye boo ma fayee temps yow laay bëreel. Kon ñoom ñëpp bu ñu nangoo def sacrifice yooyu ngir man, wax dëgg Yàlla du ma def loolu, sant leen, gërëm leen.
Reug Reug ak Bombardier war a nekk le 24 décembre, mais fan yi tamit ñuy wax Reug Reug ak Franc, nga ne kenn du ko fi waxee, ñëw toog ci plateau ni ku am sa xaalis boo yàq demal nga jox ko 1 giga, ndax nit ñi dañu amul droit dox combat Reug Reug ak ki nga xamante ne moom mooy Franc.
Kenn amul droit dox ko, kenn ci ñoom amul droit dox ko. Dafa am loo xam ne bu ko xel nangoo, ngor da koo nangul, te loolu dafa war a jeex ci làmb, te promoteur ñoo ko war a dindi ci làmb. Promoteur ñoo am seen war a am seen fulla, war a am seen fayda. Nit mënul jël xaalisam def ko ci événement, nga doon nawlem, doon xaritam, wala ngeen ne li ñuy woote dëgg la, ay doomu nday lañ, ñëpp a ko war a jàppale ba mu réussir loolu. Ku nekk nga dem xooli leneen. Waaye man sama événement muus du fi naanee ñeex. Ma tëgg sama làmb, nga ñëw di ci def ay bës wala naan damay taxawal combat bi, du ma ko may kenn ku Yàlla bind. Ku ko def, lu ñu xaritoo xaritoo, lu ñu ànd ànd, lu ñu jege jege, dinañ ñu dégg ci réew mi.
Mais waxuñu Reug Reug, waxuñu Reug Reug Bombardier, mais Reug Reug ak keneen lañu wax wala Bombardier ak keneen.
Reug Reug Bombardier kenn mënu koo wax ndax tënk naa ak ñoom lu leer. Bombardier keneen la, keneen warul wax, xel da koo nanguwul. Reug Reug ak keneen la, keneen warul wax, xel da koo nanguwul. Nañu bàyyi ba ñu bëree ba pare. Ku bëgg loo tëgg, li ma waxoon loolu laay waxaat. Un giga ngi fi amul combat, yaaw jaal amul combat. Ku yor sa 80 millions yooyu saraxe kay, demal jox leen ko. Kanaa ñoom duñu mbër? Ñaata mbër a fi nekk? Nga toog ba ñuy tëgg laa nga ñëw naan ay 80 millions. Man li may wax ragaluma ko de.
Mais la mi coow la gaa yi bëgg.
Dama lay wax lu leer Lamine, ci micro laay waxee, ci télé laay waxee, man du ma tooñ. Rus naa toog joteeg nit ñu ne ma Jamaïcain moo ko tooñ. Ku ma jox cër ma jox la ko, musuma toog dépassé nit ci ay caaxaan. Waaye am na ci loo xam ne samay intérêt, am naa droit défendre ko. Promoteur bu fekk Jamaïcain tëgg mbër nga jox ko sa avance, bilaay sa avance dina yàgg ci yow, dina yàgg ci mbëri torop. Barke alxuraan duñ la bëreel, balaa ñu laa bëreel dañ may bëreel. Te promoteur yi ko jot a def de man nga laaj leen. Am na promoteur yu fekk ma tëgg ay mbër ñu jox leen xaalis, ma wax ak seeni mbokk ñu dëgër bopp. Combat yooyu ba tey bëreeguñ ko ci réew mi. Te ku fekk ma tëgg sama mbër nga jël sa dërëm jox ko ko, lu mu la jaral benn jaral na ma ko 15. Am naa jot, xale laa, mën naa voyager. Combat boobu ñu ngi léewtoo fii ci réew mi, doo ko dégg. Barke alxuraan. Promoteur Jamaïcain tëgg na ko am sago di dund, nga ñëw yëkkati yëkkati sa xaalis jox ko ko, sa xaalis da nga koo ji saxagul de, ko ci def ci ay xaru nga ne.
Déet waay.
Non, nañ bàyyi caaxaan Lamine, ñun ay xale lañ nekk ci làmbu. Comme ni ma ko waxee woon keroog, tey képp ku nekk ci làmb wala nga ne ci réew mi bëgg ndaw, bëgg xale réussir, sun projet yi da nga ñu ci war a jàppale. Waaye waroo ñëw di ci xalaat leneen, ndax dañ ne ndaw daf ñun xale yi dañu war a ñëw làmb rek seetaan làmb pare dem ñibbi. Ñun ñu ñëw dindi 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 kii boobu noonu ne supporter mën nga doon leneen ci làmb, ñëw doon amateur, ñëw doon promoteur. Képp kuy promoteur da nga war a bëgg ci loolu, sawar ci loolu, ndax nag promoteur bu tëgg làmb supporter nga bëgg. Bu amee produit bu génne ci biir supporter, damul sees, sànniwul sees, xaañul mbër, yàqul làmb kenn, ñëw ba dugg ci làmb tëgg làmb, ñëpp ci war a jàpp. Ñi ñëw di tëgg ay làmb muy réussir, ñu ne làmb yi mag ay mag ay mag rek ko war a tëgg. Ñu ñëw doon xale tëgg ko, dañu ci war a jàppale mu réussir yegg. Ndax ëllëg benn xale bu ne ci réew mi da ngay xam ne man waruma am frontière ci dara, lii war naa ci dugg, war naa ko mën a def. Waaye ku ci am beneen xalaat, xalaat boo indi di ñu fi fekk. Foofu ma ci réew ma ci musuma gis benn promoteur tëgg làmb ma taxaw di annoncé naan bëgg naa combat diw ak diw. Lu ma musul def nit kenn du ma ko def. Billaahi wallaahi, ku mu toog ci télé naan ay Reug Reug diw ak diw wala Bombardier ak diw, ma yàq la musiba ak mbelengaan ci réew mi, du ma ci dellu ginnaaw. Bu la neexee ñu dem ba procès. Ku ci wax loolu looy nëbbu ci réew mi dina feeñ. Foofu ma ci man caaxaanuma, damay liggéey. Non, foofu ma ci.
Jam waay, loolu am na solo jam. Mais dama gis sax benn waay boo xamante ni vocal na la di la wax ni yéen waa Parcelles yi waru leen a nangu lool, ba nga ne ko sa waay respecté naa la trop, mais lu mel noonu bul ma ko waxati, man sama combat moom ma ñor muy Reug Reug Bombardier. Loolu yan leer nga ci mën a.
Waaw, non, dafa am ñoo xam ne duñu comprendre, mooy li ma wax rek.
Waa Parcelles, yéen waa Parcelles yi la wax.
Waa Parcelles yéen a soxlu.
Yéen a soxlu. Reug Reug.
Yéen a soxlu Reug Reug. Man Parcelles laa dëkk. Man Parcelles laa dëkk, dëkk Guédiawaye, dëkk fépp ci dëkk bi, yemale mbër yëpp, mbër yëpp samay nit lañ. Tey mbër bu ci am sa teraanga sa kër nga koy yóbbu. Nañu waxante dëgg, nañu ànd rek yéene wante jàmm, ku ci nekk nga ànd fexe nu sa morom réussir. Man loolu laa gëm. Waaye man du ma bëgg nga réussir yow nga bañ ma réussir, man du ma nangu loolu. Activité bi ma am mooy Bombardier Reug Reug, mooy actualité. Su demee ba jeex, kum neex nga bëgg leneen, kum neex nga def leneen. Mbër yi am nañ droit dëkkante, man loolu bañu ma ko. Franc am na droit dëkk Reug Reug, Reug Reug am na droit dëkk Franc. Ñoom ñaar ay mbër lañ, ñoo ko seq. Waaye buñ dëkkantee te promoteur waxu ci, combat du am.
Waaye bu benn promoteur bëgg a jógee fee di ruux dëkkal, pare naa pour tëgg làmb. Ku ko pare pour tëgg doo ko waaj, doo ko annoncé. Man sama làmb kenn du ci bës, bësuma tey, bësuma suba. Man damay liggéey, Lamine. Man damay dox sa doo ma gisee bu ñu ne kii moo tëgg combat ñu ne déedéet. Man xooluma yooyu. Làmb ju am damay dem stade, ku ci tëgg su ma la mënee jàppale, jàppale sa xalaat. Fu ma la fekk respect laa lay jox, jox la sa cër. Waaw, fu ma la fekk dama lay jox sa cër ba mu mat, jox la sa respect. Promoteur yëpp, ñi samay ñi ñi samay grand frère lañ, ñi samay xarit lañ. Bon, affaire bi amul xarit, amul àndandoor. Nañ respectante. Ma yéene la jàmm, nga yéene ma ko. Su ma amee sama bés nga jàppale ma, soo amee sa bés ma jàppale la. Su ma amee sama bés nag nga ciy bëgg a def ay affaire xajamal wala affaire dandakum danda sore moom la sama bopp. Man foowu ma réew ma. Affaire bi yoonu siraatal mustaqim wala yoonu Firawna, bu ci waay bëgg ñu jël ko.
Siraatal mustaqim dégg.
Waaw, nañ ci ànd kon yoonu siraatal mustaqim nañ ci jaar ñun ñëpp, kenn ku nekk nga respecté sa morom. Le 24 décembre kay bëriwul. Ku ci yor sa xaalis def ko compte bloqué. Ku ci bëgg a tëgg làmbu demal jox ko ñu yeneen mbëri. Ku yor sa 80 millions yaa sa sarax yaaw jaal, boo ko fayee 60 millions, jaamu yàlla da koo gën a rëy, sa àjjana leer na. Un ziga ngi nii ci làmb ji, taay bi mu yor ne day bëree. Ku ko fay 60 millions sa àjjana direct, ndax dina tabaxal yaayam kër, dina defal yaayam teraanga, yóbbu ci baayam ak yaayam màkk. Ku bëgg lu baax rek wala defal làmba la tax a jóg, demal def ko foofu. Waaye ay Bombardier ak ay Reug Reug, ku coor sa xaalis teeku wala nga def ko ci leneen. Sama événement moom, li ma la wax rek, ay tëgg làmb moom bërën promoteur ñëw di ko jox xaalis nga door see topp di wax, man doxuma ci loolu, dugguma ci. Ku ko ci def dinañ ñu dégg.
Ok Jamaïcain, loolu am na solo. Damay jeexal ak yow ci làmbu Gambie. Bu njëkkoon da nga amoon objectif bu suqali làmbu Gambie, ndax sa benn cër dafa nekk Gambie, sa beneen cër nekk li nga xamante ne moom mooy Sénégal. Ñaari réew yi seq la, nga ne da ngay jéem a suqali làmbu Gambia. Nga tëgg ci nag ay combat yoo xamante ne yëpp événement la woon, mais dañu gis nga jël recul. Lan moo tax nga jël recul?
Dama jëloon recul waaye génnaan naa ci. Fi may waxee ak yow nii, taxawal naa combat royal bi diggante Xoyantaan ak Leket. Ndax nag Lamine, fàtte xaju fi. Ñun bi ñu jóg pour def ay pexe pour làmbu Gambie, ñëpp a ngi toog. Làmbu Gambie, Tyson bëri na fa, ku nekk bëri na fa, waaye li fa Jamaïcain def, promoteur mosu ko faa def. Maa tëgg làmbu Gambie, yóbbu fa Baye Mandione ak roi des stade 45 000 places mu fees tep. Événement gënu rëy loolu. Kon loolu bu demee ba nga xam ne nii day jóg pour suulu wala day am ñuy jóg jor ay micro di wax lu leen neex di ko bëgg a suul, man loolu du ma ko accepté. Nit moom mun nga wax lu la neex, waaye ku gis nen ne nena ngi. Làmbu Gambie buñ koy tudd wala muy exister ci at yi, Jamaïcain la. Fii la toog, làmb amatu fi, ma jëlee fi ay mbër di leen fa yóbbu, di leen fa tëgg. Yóbbu fa TFM, ñu def ko direct 8 heures de temps, Sénégalais yëpp toog fii mel ni làmb ji fii la amee. Kon loolu ku ko fàtte, man fàttewu ma ko. Ke Alxuraani Karim, Gambie maay borom, maa ko téye sama loxo.
Yaay tëgg, yaay tëgg.
Ah, man maay dem Gambie, ñu may teeru ci bag bi. Yow ànd nañ Gambie, ma ne bag bi na taxaw xaar ma.
Loolu kay wax naa ko avant ñu dem.
Fekkee nga ko wala fekkee ko?
Wax naa ko Pape Matar Lo.
Maay dem Gambie, gars yi génn di ma teeru. Te octobre nañ ma xaar. Bu ma duggee Gambie ñu xam ne pam du moromu new.
Muyul sama géey muy doon.
Non, moom yi muy wax moom dafa neex. Waaw, moom bàyyi ko foofu muy wax ay waxu caaxaanam. Man damay liggéey. Man ku xamul lu may jar, man ma xam lu may jar. Man ñëpp laa jox seen cër, jox leen seen respect. Yaa ngi dégg? Waaye ku bëgg a jàppee sa bopp Youssou Ndour, bëgg ma jàppee Ouzin Keita, ma wala man du ma Ouzin Keita, man Youssou Ndour laa. Waaye yow Lamine, man caaxaanuma la.
Am sa tàngal banaana ndax ma ci, waaye nañ la bàyyi sa ananas.
Ah, sama ananas. Man loolu laa gëm. Fii ñun ñëpp benn lañ. Tey man damay fier pour nit dem créer ay événement Gambie. Man dama njëkk a taxaw fii ne ku yor sa événement bu mag yóbbu ko Gambie. Kon loolu man dama ci fier, ndax Sénégal mooy Gambie, Gambie mooy Sénégal. Kon tey bu demee ba ay nit jóg, suñuy frère, yaa ngi dégg, am seen initiative pour dem Gambie, loolu lu ñuy sawar la, lu ñuy kontaan la. Waaye bu ñu yóbbaale ay kilifa ñu war a defar, duñ dem ba foofu di am ñu ñuy éliminer, di am ñu ñuy yëkkati. Boo bëggee wax, waxal rek, wax lu neex, wax loo xam ne day tegu ci yoon. Waaye di écraser nit pour wax say wax, pour say wax dëgër, yooyu taxawut. Wax dëgg yàlla, man loolu mënu ma ci ànd, loolu moom mënu ma ko rafetlu.
Ok, kontaan naa ci yow Jam, looy tàggatoo?
Maa gën a kontaan ci yow, di bég ci yow, di la ziar bu baax a baax a baax, di nuyu waa Gambie yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen di nuyu, di nuyu lu ko dalee ci fédération bi, Serigne Modou Faye Thiam doon kilifa, wax dëgg yàlla, am fu mu yóbbu làmbu Gambie, taxawu làmbu Gambie. Man nag dama koy jox cëram, jox ko wàccuwaayam, ndax lépp lu ma mës a def Gambie Dem naa ba ci fédération bi, jaar si ñoom comme na ma fa war a jaaree, wax ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, jox leen seen cër, jox Gambien yi seen cër. Maanaam ba bu ma fay def événement sax, man su ma tëggee fii làmb sax, jox cër bi ma jox population Gambie moo tax damay jël sax seeni mbër di ko dugal fii. Te nag moo tax lu may def Gambie dama leen ciy boole. Rus naa dem ba Gambie dafa def benn activité te du ma ci boole population Gambie, ndax nag loolu mooy àdduna, loolu mooy nit. Kon moo tax ñoom bëgg giñ ma bëgg ak cër biñ ma jox, cër boobu danaa delloo naa leen ko, di sàkku si ñoom ñaan, di wax ne nañ ma xaar mois de octobre, incha Allahu rabbi, biir Gambie.
Octobre ñoo ngi ñëw.
Octobre maa ngi ñëw, man Jam Production. Lépp lu leen naqadi, bu ma ñëwee octobre dina leen neex. Waaw, ndax bu ma ñëwee octobre, li waaja waxoon yalmina feeña, ñu xam ne yalmina feeña Gambie.
Kon bi retour bi événement la.
Non, mënul nekk événement, Lamine. Man Yàlla dafa def ma xam rawaanu Gambie, xam saraxu Gambie. Dëkk boo xamul sarax bi, pour nga def fa lu sotti day xaw a jafe.
Lekkat la wala ko war a koora?
Non, ko kora si la bokk, waaye rabu dëkk bi nu mu tudd? Xam nga tey boo ñëwee Dakar di nga dégg Lac Daour, Maam Kumba Bang, Ndar, ah.
Am na ay affaire yu ñu teg ci yoon bi nag, yu rouge yi, affaire yu rouge yi.
Yooyu yëpp di nga ko gis, di nga dégg Gambie tamit noonu la amee seen rawaan.
Waaw, foofu laa yu ñu muur, affaire yu ñu muur tam rouge.
Non, ba jërul.
Benn morceau bu xonk lañ koy muur.
Bàyyil mu sedd, jërul ma koy wax yooyu, bàyyil mu sedd ndax.
Gisuma ko fa de bi baax.
Non, yëpp a ngi fa. Gars yi ñoo yow yaa ko gisul rek, xanaa bi nga fay jaar guddi.
Laa fa jaar, waaw, guddi.
Loolu tax doo ko gis. Moo tax Gambie dugg fa bëccëg daa Dugg fa bëccëg daa wóor.
Armée.
Gambie ku fay dem bëccëg ngay dem, lamp yi tàkk leer nañ. Yaa ngi dégg? Foo tollu di gis, nga xam ne lépp loo def doo ko tâtonner, da nga koy teg ci yoon. Yàlla nañu Yàlla dimbali ci làmbaatoog tâtonner, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Jërëjëf Jam.
Jërëjëf Lamine.
Mon père, c'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié. Le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien.
Waouh, j'avoue qu'il est fort.
Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.